Li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy doore rek ak la doy waar la xew ca quartier Hann Maristes ñeel faatu benn xale bu nga xamante ni daal démb ci altine ji yema woon ak 29 ci weer décembre atum 2020. Xale boobu nag, bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi daal, neen daal waxtu 16 heures daal nga fekk foofu itam dama daal di faatu. Gannaaw ba nga xamante ni nag ña dëkk ca gox goxaar yooyu itam nag gis nañ daal la nga xamante ni nag moom moo di ab néewam daal di woo élément wu gendarmerie nationale yi nga xamante ni nag ñoom ñoo itam nag nekk gox googee ne itam nag ngir ñoo amal constat ci mbir mi. Ba tey jii nag itam daal mënagu ñoo xam xale boobu moom mooy kan ak itam saa fal daal jóge nag, waaye nañ saa yóbbu nañu la nga xamante ne nag moom moo di ab néewam daal ca bërëbu fajukaay itam nag ba nga xamante ne nag moo gën a jege ngir amal daal itam nag ay autopsie nag ñeel la nga xamante ni moom moo di anam bi mu daal di faatoo. Ci fàttali nag moom itam daal nag neen sax ci bërëb buñ ko fekk itam daal moom daal foofee nee ñu waroon amal nag la nga xamante ni moom moo di immeuble ñeel nag suñu gaynde yu jigéen yi yëngu ci wàllum basket. Mbokk yi, itam rek dañuy àddu rek ci mbirum faatu xale bu jigéen bii ñu naan Bintu Gueye nag daal di faatu woon foofee ne ca kër Mbay Fall, ci kër ba nga xamante ni foofee la doon sëy nag. Ci fàttali nag moom neen sax daal borom këram moo soxoon ab balu fetal nag ci bopp, mu daal di fay jaare daal di faatu. Te njël benn itam nag xibaar itam daal nag jàppoon nañ ko sax nag mbir mi daal nag mbirum homicide involontaire la nag, waaye itam daal jamono bi nag ay mbir yu bëri bëri mu ngi feeñ ci la nga xamante ne nag moom moo jëm ci enquête bi. Ndax daal nag bu dee sax mbirum daal itam nag essayé la ñu wax daal nag bi la yoon daal itam daal neen daal ñoom ñaar sax laataa itam nag erreur boobu dem daal am na dem sax ay jàppante yu méttee méttee yu nga xamante ni amoon na ci diggante ñaar way dencante yi. Ndax nag li xibaar yi firnde rek mooy itam daal neen daal moom Bintu Gueye itam daal nag coowal itam nag fiirange sax amoon na daal digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di borom këram. Ndax itam daal am daal benn soxna su xamante nag neen saa borom këram bi ñëwee ci turu Diop Portable dafa itam nag daal di luweloon soxna soosee ne itam nag ab appartement bu nga xamante ni nag mi ngi féetee foofee ne ca diwaanu Thiaroye Azur. Loolu itam nag bokk sax ca la nga xamante ni daal la moom mooy daal di nag itam nag jaxase woon ba dem sax andi nag ab tension bu méttee métti ci seen diggante. Luñ ci mën a jàpp daal nag dëkk bi mu ngi gën a feeñ nag ci itam nag faatu ka nga xamante ni moom moo di Bintu Gueye mi nga xamante ni daal nag dañoo waxoon nag moom borom këram dafa jëndoon ab arme itam nag di ko essayé, waaye nag loolu lépp daal mbokk yi demeewul noonu itam daal, ndax itam daal neen daal nag ay xët-xët yu bëri daal itam am na ca la nga xamante ni moom moo di dossier bii nii. Mbokk yi, ñu itam rek daal nag ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Pape Malick Ndour, nekkoon fi ab jëwriñ ci jamonoy Macky Sall. Dañ ko convoqué tey jii ci talaata nag itam bu 10 heures jotee foofee ne ca bërëbu pôle judiciaire financier itam nag ñeel daal la nga xamante ni nag moo jëm daal mbirum Prodac. Ci fàttali itam nag moom neen sax moom moo nekkoon daal ex coordonnateur bu programme des domaines agricoles communautaires. Moom itam daal neen itam daal dañ ko tuddoon nag ci la nga xamante ni moo jëm ci daal dossier boobee ne koppar itam daal nag xayma nañ ko daal diggante 2 milliards 200 jëm 2 milliards 700 millions francs CFA ci suñu koppar. Moom nag ci fàttali itam nag déglu nañ ko sax bisub 7 fan ci weeru novembre atum 2025 bi ñu génn. Moom itam nag bokkoon na sax ci la nga xamante ni nag ñu ngi ko doon toppee sax ci convocation boobu nag ñeel daal mbirum association de malfaiteurs, escroquerie sur des deniers publics et blanchiment de capitaux. Yooyu yëpp itam daal nag nekk daal ay mbir yu nga xamante ni ñu ngi ko doon toppee moom mi nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour. Ci itam nag jano boobu nag nga xamante ni daal jano woon na ko ak ay attaque daal, loolu itam moo doon daal ñu daal koy takkal la nga xamante ni nag moom moo di bracelet électronique. Luñ ci mën di jàpp itam daal tey ji nag yemoo ak 30 fan ci weeru décembre atum 2025, moom Pape Malick Ndour ñu ngi koy xaarandi ci bërëbu pôle judiciaire financier. Mbokk yi, dañuy jubali ci diwaanu itam nag France, wax itam daal nag ci ab jéye ju nga xamante ni amoon na fa ci ab benn famille sénégalaise bu nga xamante ni ñu ngi foofu nag itam nag ñeel faatu benn xale bu góor bu nga xamante ni daal mu ngi toll ci 12 at. Moom na itam nag ci précision itam daal neen saa moom dong moo nekkoon foofu, doomu waajuram bu jigéen boobee ne moom nag lañ jàpp itam daal nag yaayam daal moom moo ko daal di faat. Waajuram bu jigéen boobu nag neen saa tolloo itam nag ci 35 at itam daal nag neen saa moom moo daal di faat doom joojee ne. Ca njëlbeen nag dañ ko daal di placé woon en garde à vue, waaye itam nag gannaaw sax ba nga xam ne daal mbokk yi nag àtte bi nag daal ne daan daal neen saa moom soxna si daal dañ koy def nag daal di itam nag bàyyi internet ko ci ab benn bërëb bu nga xamante ni daal ñi itam nag amee feebaru xel lañ fa itam nag daal di yóbbu, ndax itam daal nañ daal moom mii waajuram bu jigéen def loolu daal àndul benn yoon ak sagoom ci jamono bi nga xamante ni mu ngi doon def lii di itam nag jéeye jooje ne. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñu àdduna wax daal ci la nga xamante ni moom moo xewoon ci diwaanu Tambacounda, mbirum fiiraange bu nga xamante ni daal ci ab faatu bakkan la daal di mujjee itam nag ñeel daal waa ji nga xamante ni mi ngi yokki turu Haruna Sow, toll ci 38 neen daal nag moom yoon daal na koy daan 12 at yu nga xamante ne daal daf koy tëddee ci kaso itam nag gannaaw daal jëf ju ñaaw joogee ne nga xam ne def na ko lépp nag itam nag mi ngi tukki daal ci mbirum fiiraange. Moom nag waa ji di Haruna Sow itam nag jàpp nag kookee ne nga xamante ni tey ji faat na ko nag Donte sax amul woon benn yéen itam nag daal di fi yemale la nga xamante ni nag moo di affaire daal, kookee mayul woon jàmm benn yoon soxnaam, ndax itam sax neen daf leen a bett ñoom ñaar ñu toog uufante. Loolu itam nag dem sax ba andi nag ab dóorante ki seen diggante, boo itam nag moom itam sax ci la jëlee nag ab gànnaay daal di koy dóor ka nga xamante ni moom moo fa tey jii mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbokk yi, ñu itam daal nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi itam nag taxaw ci suñu frontière bu Sénégal daal nañ ko amal itam nag ñeel daal refoulé gën gaa gàtt daal 124 ci ay ressortissants yu nga xamante ni daal neen sax ñoom ñi daal ñu ngi jóge woon ci itam nag dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoom ñooñu daal di wër. Ndax itam nag ñooñu itam daal neen sax amuñu woon benn yoon daal ay documents yu nga xamante ni tey jii kat dafay wane nag ñoom ñi seen voyage bi mu ngi en règle. Ci seen biir nag am na 72 ci ay Maliens, 27 ci ay Burkinabé, am ci nag 17 ci ay Guinéen, juróomi Nigérien, ñaari Nigérian itam nag ñoom ñëpp daal nag neen sax la tax ñu refoulé leen itam nag amuñu woon daal ay këyit ñoo xam ne nag tey jii kat mën leen itam nag ndigal ngir nag ñu amal fi la nga xamante ni moom moo di ab séjour fii ci diwaanu Sénégal. Luñ ci mën a jàpp ne daal nag ngir xeex nag ay étranger yu nga xamante ni dañ fi dugg, te nag yenn saa yi itam nag anam biñ fiy duggee dafa itam nag xaw a tey xel. Loolu tax daal suñu takk der yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk suñu frontière nag bis bu nekk itam daal ñoo ngi ciy xaar seen tànk du bëy ngir mën a identifier ña nga xamante ni dañ fiy ñëw te amuñ ci sañ-sañ nag ngir sax ñooñee mën a ñibbi fa nga xamante ni moom moo di seeni ay réew yu ñu jógee. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour.
Charger sa téléphone, leeral sa kër wala seetaan télé yomb na bis ni ki tey ak Orange Énergie. Orange Énergie moo leen indil ay kit solaire li ko dalee 4000 francs CFA weer bu nekk, ngeen mën ko fay ak Orange Money. Orange Énergie dina leen indil fi ngeen mënti nekk ci Sénégal seeni kit solaire yu ànd ak ay lampe, rajo, lampe torche wala télévision ci njëg bu yomb pour ñépp. Bu leen yàgg, bu leen yéex, woote leen ci 800 00 20 40 te doo leen fay dara. Orange Énergie, solaire bi leeral seen kër.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers, nuyu nañ leen bu baax a baax, macha Allah, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk itam ci ni ñuy faram-fàccee la nga xamante ne moom moo di seen fait divers du jour. Tey nag moom xam naa ni jommi ak jaaxle kii nga xamante ni mi ngi xew ci réew mi, te amaana sax am na ñu nga xamante ni duñ ci bàyyi xel. Tey nag mbokk yi, ci jumtukaay xarale yu bees yi lañ jëm, maanaam les réseaux sociaux, surtout nag bi ñu naan TikTok. Xam nga mbokk yi, am na ñoo xamante ni pour ñoom TikTok daal dugg rek seetaan vidéo balaye, seetaan vidéo balaye, seetaan vidéo balaye. Mais am na ci itam nag lu nga xamante ni de plus en plus dañuy gis ni itam rek loolee maanaam am na yeneen itam nag maanaam fonctionnalité yu ci nekk. Loolu nag moo xew foofee ne ci diwaanu Géejawaay. Dafa am benn xale bu ñu naan CHAB Sakho, moom déjà 21 ans la am. Kon donc lii lim lay won rek moo di TikTok bi daanaka ndaw ñi ñoo ëpp ci ñi ci itam fréquent, donte nag am na ci mag ñoo xamante ni yenn saa ñu dugg xool ci ay extrait ci ay mag yuy jàngale, d'accord, mais ndaw yu bari bari ñu ngi toj TikTok bi te seen ay wajur xamuñu ko. Te nag occasion la kon yow mi nga xamante ni wajur nga, yenn heure yi ngay vérifier sa doom ci li mu nekk. Ndax ci lii saa itam encore am na ci beneen confession bu ndaw bu nga xamante ni jotoon naa ko, waaye guddul woon moo tax jàllalewu ma ko woon, mais dinaa profité encore jàllale waale ko ci sujet bii nii. Moom booy bi di CHAB Sakho ab boulanger la, maanaam ci boulangerie lay liggéey, toll ci 21 at. Moom daal dem ba am benn compte TikTok bu nga xamante ni xam naa ni peut-être amagul woon 1000 vues, waaye nag bëgg attirer nit ñi. Xam nga yenn saa yi am na ñoo xamante ni am ay vues jaral na leen lu ne, am ay vues jaral na leen def ay mbir yoo xamante ni amaana sax pour nit ñi di leen suivre dong la. Loolu nag lim lay firndeel moo di Sénégal tey jii ab benn ama càmm bu taxawoon fi ne leen Yàlla nee na benn vue ngay am, mais il suffit ñuy wax lu ñaaw wala di yàq der wala am ñu taal live ne leen gars yi tapote leen bu àggee 10 000 vues tey kaawu ama càmm laa andi, léegi léegi ñëpp suivre la. Kon donc Loolu li muy firnde moo di réew mi, maanaam ñoom topp ñiy wax lu bon moo leen dàqal topp ñiy wax lu baax. Ndax moom mi dafa dem ba tuddee boppam safle, ngeen jéggal ma ci kàddu yi, safle la tuddee boppam. Loolu nag am na lu nekk ci ginnaaw loolu, parce que moom lenn rek moo nekkoon liggéeyam, moo di xaar ba yenn heure yi taal live am, ne daal ban jigéen moo nekk ci këram soxla góor bu ko ñëw wéttali. Xam nga rek wax ci daal ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu maara day taal la. Waaye nag yamul foofu, demoon encore ba benn instant sax am na ay jigéen yu mu doon lëkkalool, ñooñu itam seen objectif moo nekkoon seen live daal di yéeg, maanaam pour ñu am ay vues, am ay abonné yu bëree bëri ci TikTok bi. Ñooñu itam nag doon dugg naan ko: "Ah, man kat nii laa tëddee, su ma sañoon nga ñëw def ma nangam, boo ñëwee man ak yow bu ñu gisantee", wala sax en plein live mel ni ñaar ñuy sekk en direct. Bu ko defee nag seen audience daal di yéeg, ñii di abonné pour ñu am ci ay vues, après pour mën ci am xaalis ci TikTok bi. Loolu nag moo tax xale bu góor bii toll ci 21 at di CHAB, moom daal bi nga xamante ni nag suñu jàmbaar yi mooy division spéciale bu cybersécurité di DSC, nga xam ni nag mbokk yi nag léegi réew mi di lu waay neex def. Gis nga képp ku nekk ci réseaux sociaux yi yaakaar ni lu la neex def, yaakaar ni yaa maanaam lu la neex wax, xamal ni kat dëkk bi am na yoon. Ñoom bi ñu nemmeekoo ba gis nag ñu signalé leen live boobu nag, la ñu commencé topp xale bu góor boobu. Xam nga nag suñu takk der yi, macha Allah, waruñu sax di itam nag daal di fësal lii di seen ay technique ci seen liggéey, waaye daal def nañ pexe moom ba jàpp ko, moom xale bu góor bi, ibbi ab enquête ci moom, ne ko: "Mais yow yaay diw, lan moo tax nga nekk ci live TikTok bi rek naan da ngay itam nag wër ay xale yu jigéen di def naka su dul noonu en plein live nag?" Mu ne: "Noo man leen rek moom ak itam nag yitteloon moo di naa am ay vues, naa am ay abonné." Ñu ne ko: "Mais pourtant yow am na ay jigéen yoo xamante ni dañuy jaay seen bopp, yaa ngi ñoom da ngeen a lëkkaloo, ñooñu itam sax daan nañ dem ci sa live, dem itam nag ba ci am ay client." Moom daal amatul woon dara ci loo xamante ni daf koy daal di weddi, ndax fa ñu ko jàppee, ñu ngi ko jàppee ci diwaanu Golf Sud, ci rond point Sam, ci rond point Sam Golf Sud lañ ko tegee loxo. Donte saa nag am na itam nag ñeneen ñu nga xamante ni mën nañ jàpp ni ko sax ñooñee ay complice am lañu. Waaye daal ak lu mënti am mbokk yi nag, moom biñ ko enquêté ba enquête bi daal di buur, ci lañ ko daal di jàllalee ci kanamu àttekat bi. Boobu nag lañ doon àtte fan yi ñu weesu ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Moom itam nag finalement daan nay avoué la nga xamante ni loolu lañ koy toppee, mu di nekk ci live bi rek taal simmeeku sax yenn saa yi ni ko ndeyam juree woon, di publicité boppam ngir nan attirer ay clients ci moom. Mais nag gannaaw ba nga xamante ni tribunal bi jàngat nañu dossier bi daal, nee nañu dañ koo daal di itam nag daan 2 at yoo xamante ni 6 weer yi daf koy tëdd. C'est bien, 2 at yoo xamante ni 6 weer yi daf koy tëdd, 2 ans d'emprisonnement dont 6 mois ferme pour outrage public à la pudeur et diffusion d'images, waaw, diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Waaw, xam nga nag mbokk yi nag, nga taal live simee ko ni la sa yaay juree woon, xam nga ne mbokk yi nag fa la ñàkk jom yam, ana kersa. Loolu daal moo tax nag moom jàpp nañ ko. Waaye itam nag am na ay junni junni nit yu nga xamante ni lu mel ni moom la ñuy def ci live yi, te pourtant réew mi yëpp gis nañ ko, waaye duñ ci wax. Xam nga lu tax itam sama xel dem ci cas bii nii? Moo di dafa am benn femme, moom soxna la, nee na moom seen kër moom moo fa dëkk ak boroom këram ak rakku boroom këram. Boroom këram yenn saa yi dafay xëy liggéey, wala guddi gi tamit saa yee boroom këram monte garde. Mais nee na moom li ko jaaxaloon ci rakku boroom këram bu jigéen bi moo di 22 heures rek maa ngi tëddi, damaa sonn. Te moom gisul lu xale bu jigéen bi def ci lu xëy toog ñu yàq añ mu lekk, duggaat na biir néegam, liggéeyul, goyul, maanaam xëyul, gontul. Neen daal moom ba benn jour rek mu toog ba ay 2 heures du matin, dégg xale bu jigéen di siicu ci biir néeg bi.
Mu ne waa kii moom xanaa biir bi day metti. Xam nga yenn saa yi nee na maanaam comme tey jii bu tollee ci période am rek biir bi mën na koo sonal. Moom daal nee na mu dégg xale bi naan wuy sama ndey di siicoog yooyu. Ni mu ne waa kii lu ko dal? Neen daal mu ñëw laal bunt bi, xam naa juróom nag xale bu jigéen bi daa fàttee tëj buntam. Nee na mu dégg xale bu jigéen bi nekk en plein live, mel ni daal moom góor daf koy sëyee. Nee na moom mu jommi ci Yàlla. Ba tey nag nee na moom wax ko borom kër, maanaam wax ko borom këram, ndax day bañ wax ñu naan kat moom mii dafa xatal xale bu jëm ci kër gi moo tax ñu génne ko. Waaye nee na moom lii bëtam moo ko may, te xale bu ñu doon xam ne ni que moom gis na ko. Nee na sax depuis jour bi itam daal xale bu jigéen daal daf koo tongu, du ko nuyu, du wax ak moom. Man ko xëy na kon gàcce moo ko rey. Mais kon exemple yi mbokk yi bëri na, am na ci góor ñi waaye tamit am na ci jigéen ñi. Dañuy taal seen live rek di xotteeku, di sëyante seen biir en plein live, mel ni ñoom ñoo nekk. Kon nag lii baax na itam nag kilifa yi bàyyi ci xel ba ku ci am doom buy utiliser téléphone itam nag nga koy surveiller. Ndax yenn saa yi dañuy naan kat sama doom bi kat demul dikkul, fekk nag moom demul dikkul waaye mu ngi toj dëkk bi. Ci biir néegam lay tukkalee àddina te doo ci xam dara. Soit appel téléphone, soit appel vidéo, soit live yi ñu ngi koy yàq keteme. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Li moo nekkoon tey la nga xamante ne moom moo di seen fait divers du jour xew ci diwaanu Géejawaay ñeel xale bu góor bi. Waaye tamit itam rek sensibiliser waat bu baax a baax parents yi ci seen doom ci ni ñuy utiliser ay téléphone ci yenn réseaux sociaux yi muy TikTok, Instagram ak yooyu, ndax de plus en plus xale yi ñu ngi ciy yàqu. Amaana nag mën nga naan man sama doom demul dikkul, waaye léegi mën na toog ci biir néegam mbokk yi tukkal àddina. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu boppam, Yàlla na Yàlla sàmm njaboot gi, Yàlla na Yàlla musal ñu ci gàcce mbokk yi. Waaye itam nag bala ñoo ñëw ci seen motivation du jour nag mbokk yi, fàttali leen liggéeyu daara ji nga xamante ni nag ci diwaanu Pout la nekk. Mu di itam nag daara joo xamante ni daal mbokk yi, comme rek ni ma ko waxee, bu ñu sañoon nag itam nag li ñu bëgg am ko, waaye dañuy nag neen yenn saa yi nit ki da ngay bëgg Yàlla mooy dogal. Xëy na nag itam nag Yàlla bu dogalee mu mat de dina mat incha Allahu taala. 10 tonnes ciment rek la ñuy dagaane ci yéen. Am nañu gum kaat ak weccit yu nga xamante ni daal mbokk yi ñu ngi ko dajale itam nag bu matee rek itam nag ñu yokk ci beneen tonne mu nekk 5. Waaye itam daal ku ci Yàlla mun loo, bu dee mën nga jënd tonne ciment nga jënd ko, wala itam tamit rek loo mën a barkeelu rek mën nga ko barkeelu ci 75 525 52 16, 5 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 mooy Orange Money mbokk yi. Mbokk yi, motivation du jour tey baat bu gàtt la. Dafa am benn mag bu ne reer guddi lañ koy lekk, maanaam reer guddi lañ koy lekk. Ama Caam xam na ki dara ndax moom lekk rek lay toppatoo, mais nag bëccëg lañ koy waajal. Reer guddi lañ koy lekk, mais bëccëg lañ koy waajal, ndax bëccëg lañuy nduggi, bëccëg lañuy dugg ci waañ togg ko, ñu togg ko ba mu ñor nag teg cin bi, bu guddee ñu tàngal, ñii reer daldi reer. Mbokk yi nag baatu wolof boobu moo di nit ki balaa sa dara di sotti nag danga cee war a sonn. Gis nga bari na ñoo xamante ni mbokk yi buñ la waxoon fi ñu jaar ci kër àdduna dangay ne man kon defaguma dara. Benn exemple rek laa ciy joxe, mu di koo xamante ni yaakaar naa réew mi ñëpp xam nañ ko ci engagement, ci itam nag motivation yi mu doon jox réew mi, doomu daara yi, muy Serigne Abdou Aziz Al Amin. Ñun ñëpp gis nañu benn vidéo bi muy wax naan moom gàmmu sax da daan ñëw ñaari yére dong la yoroon, buñ ko fóotalee benn bi paase ko mu sol ko, le temps que muy sol boobu encore ñu jël beneen yére bi fóoti ko paase ko. Te loolu ci activité gàmmu la nekkoon. Te moom Serigne Abdou Aziz Al Amin doomu Serigne Babacar la. Service yu bari bari doon tegu ci loxoom. Mu yoroon itam nag benn néegu pantere. Kon man ñii naan toog muy dox, wallaay dañoo xamul. Yenn saa nga gis kilifa goo xamante ni mbooloo topp ko, waaye buñ la waxoon fa mu jaar, fa mu jaar ba agsi fi mu agsi, maara day taali. Mën naa saa jox beneen exemple, mu di suñu turandoo Thierno Abuja. Dama mësa toog dégg mu naan man yépp naa sax ci sareetu mbaam ñam bi di ko jaay.
Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni jaar na ki. Te pourtant tey jii boo ñëwee Thiès, quartier Mbour 1, jumaa jam ca tabax, ay millions yi millions yi millions yi millions la, te dërëmu état dugg ci, dërëmu kenn dugg ci. Waaye buñ la waxoon moom ba muy sanc fa mu dëkk, sàkket wër ko, taalibe yi bu ñu xëyee yelewaani, ñii taxañi matt, ku bëgg matt ci kër googu nga koy jëndee. Mais tey jii ku ñëw kat ne président de la République sax jaar na fa, ne ko ñaanal, mu ñaanal ko. Macky Sall, bu dee ñu ko jege, buñ ko joxee vidéo bi di ko weddi. Bi mu ñëwee ci moom ne ko ñaanal ma, daf ko ne: "Ah, man kat benn carte laa yor, muy yonent Yàlla Muhammad, waaye daal mën na la ñaanal te am naa ci yaakaar." Macky bi mu fa jaaree 2011, 2012, fàttewul loolu. Kon mag ñi, Yàlla mën na leen may wilaaya trop, mais sonn nañ trop seen dimb. Kon li ma bëgg a wax rek moo di yow mi ndaw di ma déglu, bul yàkkamti dara, ndax am na ñoo xamante ni bala ñoo am li ñu am sonn nañ de. Daan nañ toog seen kër kin du fa tàkk, daan nañu toog seen njaboot feebar duñu am ordonnance, daan nañu toog maanaam benn fan, ñaari fan, ñu ñëw couper leen courant, ñii ñu couper leen ndox. Wala ab entrepreneur booy gis buy xëy liggéey sax kaar fukk lay rang, tey jii il est milliardaire. Kon loolu maanaam exemple la ki ndaw boo xamante ni mi ngi toog war a itam nag am te amagul, yaakaar ni Yàlla daf ko fàtte. Gis nga, Yàlla mën nga toog ba am 70 ans mu def la milliardaire, moom yoonam nekku ci, ka mu war a jox dalay jox. Moo tax ñu naan Yàlla xamul lu jot, wala astafurlaa, Yàlla xamul lu war, lu jot la xam. Bu jotee ci yow rek da ngay fàtte bépp naqar boo xamante ni mës nga cee jaar. Dafa am ndeysaan sama benn xarit bu ñu naan Pape Thioune, journaliste la, yaakaar naa yéen ñëpp yéen a ngi koy seetaan émission Nekkin bu TFM. 2017 laa wax, ñun ñoo nekkandoo woon benn boîte di liggéey, mais añ da daan jot yenn saay mbiskit sax, mbiskit la ñuy jënd pour lekk ko mën a am lu ñu añee. Bu ñu wàccee, au lieu ñu jël taxi mbaa Jakarta, dañuy dox. Mu ne ma: "Booy," ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Bu ñu yàqamti de, un jour viendra, lii lépp ay nettali lay doon ci ñun." Te pourtant tey mbokk yi, loolu Yàlla def na ko. Pape Thioune fait partie des jeunes leaders ici au Sénégal, te pourtant yàqamtiw ko, te lu metti nag la daj. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Yàlla na Yàlla dafa ñu dégg ak topp, macha Allah. Fu waaye nekk rek ci biir réew mi, xam ne que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Nuyu nag itam bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax, macha Allah. Alaaj Maour Mbaye di ko nuyu moom itam nag, Thierno Ibrahima Dia di suñu sëriñ, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Moom itam bis bu nekk rek nii la ñuy bàyyee xel. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu tamit Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam tamit bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon Vie Ndeela, ah, Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Al Amin moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Diop, yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér. Jaata Clarisse moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel ci fête bi. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Ma Diop Sey moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bilal Sey kër Serigne Touba Bargny moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax itam nag Xaaji Moussa Dia Kidira, maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Awa Xuna Chiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kevin Massé, Aminata Diop Paris moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Laas bu Marseille moom itam nag ñu ngi koy nuyu. Ibrahima Mbodj ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi ak daal képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel njabootu Adja Wuri Fofana moom itam nag ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Madame Camara moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Mbokk yi, ku lim doo juum, da nga dul matal. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers du jour ak motivation, mbokk yi, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.